Tiisu démb wi Géejawaay, Saxir Diouf, dawalkatu saret boo xam ni benn dawalkatu Jakarta moom moo ko faat. Li mu ko jam nag, autopsie bi tey jii la leeral ni du paaka, waaye lu cat li sewte ñaw la. Loolee nag moo ko mujj kon faat ba yóbbu nañ ko sax Touba la ñu ko denc tey jii. Waaye li ci gën a metti mooy lii du guleet ca njaboot ga mu dal ci seen kaw, ndax am na keneen koo xamante ni itam nii la ñu ko faate woon, te ko ko faatoon daw booba ba léegi mu ne su koo gis, jàppaguñ ko. Mamadou Cissé mooy nijaay ci gone gi faatu, ñu déglu ko ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Man maay magu yaay, jàmbaar la nag, xale bu jàmbaar nangoo liggéey. Fekk na xam nga liggéey, xale na nga yar sa biir kër, mais bu génnee am yeneen jikko. La deuxième fois nag lii di ñu dal na, xam nga ko, xam nga xamoo ko.
Waaw, dégg naa li ni mel mosoon na leen a dal.
Sama sët, voilà, moom lañu faatoon.
Sa sët bi tamit ci coow yu mel nii lañ ko faatee woon tamit.
Yu mel nii am na ci ñëwaay, xam nga aussi tamit soxna si quoi qu'on puisse dire, état bi daf ñu war a jàppale daal. On n'est pas en sécurité vraiment, insécurité bi dafa ëpp, dafa ëpp, parce que xale yi ñu ngi def ay règlement de compte yoo xam ne vraiment état bi war na ci mën a jàpp, renforcer la sécurité. Jusqu'à présent jàpp ñu kii ko defoon. Man tamit suma sët bi ki ñu njëkkoon a rey fokk ba léegi ñu jàpp ko rey. On rend compte moo ko état bi daf ci war a taxaw.
Léegi yéen fi mu nekk nii, mbir mi nga xam ne moo daloon, bu leen daloon daaw dalaat ren mu nekk lu ay question mu ngi tegaloo seen kaw, est-ce que yéen ngeen koy topp ci yoon ba tey, mu ngi ci justice wala da ngeen da bàyyi?
Ah mais man dem naa foofu ba mujjee bi sax yoroon dossier sax dañ ko fi jëlee. Ah te booy bi fii la jaar daw jaar seen biir, xamul nu mu rëccee ba dem dugg Bissau. La première fois bu nga Bissau actuellement nii. Def naa sama enquête ba wax ma fi mu dëkk yooyu yëpp, président nii booy baa ngi def sax 1 an 4 mois. Ñu ci dara jàpp ñu xale bi léegi nga bientôt suba gannaaw suba nga déggaat beneen crime encore. Peut-être lañ doon ah xale yi dañuy reyante rek, ñuy reyante rek, jamante jamante, 2 jours 3 jours ñu coow jeex na, damaan nañ ci leneen. Ah luy répété toujours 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 toujours, xam nga loolu dafa métti.
D'accord, léegi Tahir moom kii bi autopsie bi lan la révélé Tahir?
Bon, dañ ko jam benn objet bu pointu lañ ko jam, le gars en personne moomu ko bi waa ji defoon ne ma non du pas après objet bu pointu lañ ko jam.
RFM, rajo askan wi.
Ñi bay lujum yi ci ñaay bi wàccoon ci mbedd mi ca Kër Moussa doon nag naqarlu seen tolluwaay, ndax bay mu lamb nga xam ne nag mi ngi bëgg a doon nag fi mu ne nii xewit ci mbayum soble. Lu gouvernement bi waxoon mooy borom doole yi li ñu bay nañ ko denc, ñoom ñi am ay chambre froide, ba ñoom ñi nga xam ne amuñu ko jaay ba noppi nag ñoom ñuy doog a génne. Loolu la ñu wax ni respecté wuñ ko benn yoon. Cheikh Anta Diop.
Woy wi Youssou Ndour jagaloon baykat yi, daanaka moom la ñuy doon dox doxam ñaxtu doon toppaat tey. Di ay baykatu dër nekk ci zone des Niayes, dox nañu lu toll ci 1 kilomètre jubali sous préfecture bu Kër Moussa. Ci kanamu sous préfet bi jox nañ ko bataaxal yuppil ko jafe-jafe yi baykatu dër yi di dunde jamono yi. Amadou Dem moo yor seen kàddu.
Baykati maraîchers yi nga xamante ni ñoo yor mbayum dërum Sénégal, seeni xol a fees, ñu jaaxle tiit, ndax bay nañ ba pare ñu teeloo leen seeni soble, mënuñu ko jaay, soble bi di yàqu. Soble lu waral soble googu di yàqu nag weesuwul ñaar ñi gros business bi ñuy wax Swami Agri ak ARM mi ko jàppale ba muy génn soble bi. Loolu nag moo waral tey baykat yi amatul leen lu ñu def, ñu ne fokk ñu def lu mel nii. Am na jàpp nañ ñi nag am nañ ay kilifa yoo xamante ne li nga xamante ne naqari nañ, buñ ko yëgee danañ ko faj.
Baykat yi nee nañu bu ñu bayee ba ñoral duñu am fenn fu ñu ko jaay, ba soble yeeg pombiteer yi ay tonni ngi nëb ci tool yi.
Baykat mënul dëkk toujours ci di bay di tuuri, di bay di joxe nag, mënul bëgg dëkk toujours ci di bay di gas di suul. Loolu ñaaw na ci vraiment ci lu ñu gis, te dara yóbbewuñ ko lu dul ñu jënd ñu ay étrangers yoo xam ni dañoo bàyyi seeni réew ñëw ñu teg leen ci, ñu jël leen yëkkati teg leen suñu kaw.
Cheikh Seck di adjoint sous-préfet bu Kër Moussa taawu mémorandum bi amit lu mu leen yóbbante.
Mémorandum bi jébbal ngeen ñu ko, incha Allah rabbi fa mu war a àgg dina fa àgg. Solution bi moom am na loo xam nag dafa war a am daar daar, parce que bay ngeen ba pare mi ngi yàqu ci seeni loxo, fexe ba am ay grand commerçant ñu ñëw jële ko ci seen loxo yóbbu ko, moom solution daar daar la war a doon.
Baykat yi jóge woon nañ fu nekk ci zone des Niayes, fu mel ni Jogo, Kayar, Kër Mbir Ndaw, Nooto Guy Jama, Xaaw ba Dagana. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Mbay mi ba tey ak mbayum ceeb mi. Loole nag ca diwaanu Matam, ñoom dañoo wax ni li ñu manqué fi mu ne nii mooy ay moto pompe yi nga xam ni mooy manque ndox mi ci dex gi yóbbu ko ci tool yi fa ko gàncax gi soxlaa. Loolu nag lañu ni li ñu manqué ci moto pompe xayma nañ ko ba mu toll ci 485. Mu yemook nag 2 at yi mujj daanaka SAED moom mi leen war a jàppale moom defut lu bëri ndax bëriwut doole ju mu ko defee. Ali Bandel Ñang.
Ay béykat yi nga xam ni nelawatuñu ndax yaakaar gi nar a tas ci seen kanam gannaaw performance ñu nemeeku ci contre saison bi, ñi gën a bëri ci béykat yi ceeb yi bëgg a soobu bu baax a baax ci campagne agricole nawet gi, waaye bu ñu moytuwul du antu, ndax nag lu dul casier yi, mbooleem périmètre yi fare ci région bu Matam amatuñu groupe motopompe. Ci xayma sax ëpp na 485 motopompe yi nga xam ni Ñoo ngi daw ci seen gannaaw boobu ba léegi. Yuuxub wàllu bi ci làmmiñu Mamadou Kane di njiitalu kuréelu baykatu ceeb yi fare ci diwaanu dexub Sénégal gi.
En tout cas jaaxle nañu lool, surtout dans la région de Matam, parce que région de Matam soxla lu mat 400 moto pompe, mais benn amul depuis 2022, depuis 2022 amul.
Beneen mbir bu gën a doy waar, SAED bi nga xam ni moo yore encadrement technique bi fi mu ne atul jumtuwaay ba sax doolam daa nërmelu, ndax nag lépp luy projet ci société boobu dañ ko dakkandi atub 2024 ba tey jii, waaye sax amul benn aménagement bu bees bi ñu jagleel diwaanu Matam.
Ay projet encore amatul. Vraiment ñu ngi ñaan président de la République. Ko ci taarix may musul am, musul am, parce que ba léegi moom dara amul pour aménagement amatul. SAED amul doole. Dañoo war a dooleel SAED, SAED mën a dimba, mën a accompagner paysans yi. Ñoo ngi ñaan président de la République aussi na ko jàppale pour soxali mbéy mi. Depuis 2024 ba léegi projet yëpp a taxaw. Vraiment affecté na ci producteurs yi ak production bi yëpp.
Mu di ay ñaxtu nag yi nga xamante ni fas nañ ko teg ci taabalu ministre bi yore wàllu agriculture bu bees bi nga xam ni baykat yi nee nañu xam nañ ko te miin nañ ko bu baax a baax, ndekkoon ñu ngi koy xaar bu baax ci biir région bu Matam. Donte itam bi mu tàbbee ci bopp ministère bi, jéego bu gën a am solo bu mu teg moo di moissonneuse batteuse bi mu jagleel baykat yi ba mu yombalal leen seen ngóobum ceeb mi ci campagne de contre saison bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Gannaaw soble seeg ceeb bi, geneen kuréelu baykat aar sunu moomeel moom loolu di lamb wala mu ami jafe-jafe, terewul nag mu ragal ni xiif dina am ci kaw gi, ndax nag seer goo xam ni nee na nag gis nañ ko seeraay goo xamante ne ni ci njëg yi ak jiwu ñu leen jox woo xamante ne ni baaxul ak engrais bu doyul. Bassirou Ba, njiitu aar sunu moomeel, ni nag mi ngi sàkku ci état bi mu xoolaat ko bu baax a baax a baax te xam ne mat naa saafara. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Di am njàqare bu rëy mooy yàgg nañ di am ay jafe-jafe, waaye jafe-jafe bi ñu am ren daf fi gëj, mooy jëm ci mbirum engrais bi. Waaye mu mel ni réew mi léegi dara xewatu fi lu dul politique politicienne. Faaleetuñ kenn koo xam ne da nga war a jëm ci liy dundal doomu aadama yi, mu tudd mbay mi, rawatina ñun waa kaw gi. Lii nag am njàqare la ba taxoon ñuy ñëw ne dañu woote alerte, di waajal it nag ab tournée bu mag boo xam ne daañu ko def fépp ci biir réew mi pour mu war autorité yi nga xam ne seen wareef dañu ko lajj gravement. Ñun ñëpp gis nañ ne jiw wi fi am baaxul, gerte bi nga xam ne moo desoon ci loxoy baykat yi lañ ñu delluwaat ñun, ba tax na ñu bari ci ñun liñ jiwoon saxul. Ñu foog ne ca la ñuy yem. Engrais bi nga xam ne moom la ñuy jox ñun ñëpp tiit nañ ci, ndax am na poussière, xesew na, bëri na oggu, bu wisee ba pare sa dënn dafay metti, nga boole ko ay sëqët. Ñuy def alerte kane wóolu wu ñu engrais boobu. Fii may waxee ak yow, réew ba mu daj amul benn baykat boo xam ne am nga lu mat la nga waroon am ci engrais ba pare mënoo koo jënd ji te xamoo foo koy jëli jee. Engrais bi daan jar 6500 francs mu ngi jar 17 000 francs lañ koy jënde fu ne fële, te waa Gambie ñoo koy dimbalee ñi nga xam ne ñoo ñeen sénégalais. Malheureusement tel n'est pas le cas. Dañoo tiit, réew mi nekk ci samp ay parti yu bees ak ay jaayum carte, mel ni ay kalandoo yuy doxantu, te képp ku wax ne yaa ngi dem ci kaw gi di jaay ay carte muy jar, waxoo dëgg. Ci kaw gi mënuñu jënd carte, liñ tal mooy luñ dundee.
11 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Gréew ànd gësam bi, gréew 2 fan la, mooy gréew bi jur coow ndax li ñu woon nag urgence itam seen yoon nekko ci bi yoon xëy sax lan du def faf. Bis bu njëkk bi xayma geek Ndeye Adja Ndeye Jaxate mooy vice présidente ànd gësam, ñu déglu ko Kaw Mbay. Adja Ndeye Jaxate kon ci xayma gi, gannaaw bi nga xamee ne nag amal nañ seen bisub grève bu njëkk, ñoom ñooñu nag doon xam leen ni nag gis nañ ci sax ñu leen di xoqatal ak di leen teg ay pression yenn ci agent yi, waaye terewul nag loolee yëpp ñoom dañuy wéy, ñu teewlu ko.
Waaw, ànd gësëm de tey jii dajawaat nañu comme ni nga ko daan def rek. Saa yi ñu demee grève dañuy toog di saytu. Ci ñaari fanu grève yi nag, muy tey ak suba, saytu nañ tey jii bés journée tey bi, gis ni bare nañ yoo xam ne ay xoqatal la ak yoo xam ne ay tiitalaate la jëm si suñuy ñoñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëbu liggéeykaay yi, ndax demuñu liggéey. Waaye ñoom fajewuñ ko dara budul jël ñi nga xam ne nii moom la ñuy woowee faisant fonction d'interne ak ay médecins yoo xam ne dañu nekk en spécialisation, indi leen, te ñooñu dañu war a jàng, ñooñu dañ leen war a encadrer, te encadrement boobu amul. Kon loolu mooy dañoo jël waa réew mi, jël population bi, dugal leen ci guuta goo xam ne ñun du lu ñu gënal, gën lu ñu nag, ndax dañoo signé woon ay accord depuis 10 mai 2022.
Ñu te état nekk continuité, ñu jël ñu teg ñu fële, di ñu jéem a nax ak di ñu jéem a tuur lëndëm. Booba seen bopp la ñuy nax, ndax ay mag yi jëmm lañu, yàgg ci système bi, xam naka lay demee. Kii ñu nag li ñu sant Yàlla mooy que tey jii ñoom population bi xam nañ bu baax a baax a baax ne ñun defuñu dara.
Mi ngi noonu kon nag xaymawu grève bi, grève ànd gësëm bi subaa ci des ci 13e plan d'action bi. Yeneen syndicaliste yu yëngu ci wàllu wéru yaram gi di waa SACSAS, di syndicat agent contractuel de la santé et de l'action sociale, ñoom nag itam yëkkati seen kàddu ngir ñaawlu seen digganteeg ministère bi nga xam ne nag ñu ni bi ñu waree signé lu jëm ci wàllu accord ci la ñu gisut lu dal seen xel. Ba tax nag ñu ni fi mu ne nii ñoom am na ay points yu bëri yoo xam ne dañ ko ci bëgg a dindi, yoo xam ne d'accord nañ ci ba noppi, te loolu nag ñoom xalaatuñ ko. Abou Ba mooy seen njiit, ñu déglu kook ndongo ka.
Ñun SACSAS gis nañu liggéey bu ñu tàmbali woon syndicat santé yi avec le gouvernement. Donc weeru Yàlla mois de juillet bi yëpp dañu doon liggéey pour aller vers un protocole d'accord. Donc dañu amoon ay comité technique. Lu ñu liggéey ci comité technique bi yëpp, ñun dafa am lu ñu tënkoon, mooy pour ñu fay tey contracteur établissement public santé yi. Dañu toog ñu ne ci LFR 2026 bi, ligne haute transfert ci établissement public santé bi dañ ko dooleel pour fay ñu amul woon indemnité yi. Ak waa ministère de la santé ñu defal leen rallonge budgétaire. Waaye dañu am mbetteel tey, ndax dañu ñëw d'ailleurs bu ñu yónnee draft bi, dañu seetlu lu ñu waxantoon ci comité technique ci point boobu dañ ko teg feneen, teg ko fee, indi leneen def ko ci. Bu ñu ñëwee tey toog, nga xam ne amoon nañu réunion tey, ministère de la fonction publique moo ko présidé woon avec le ministre de la santé. Ñu laaj leen question bi: lu tax duggaluñ ci établissement public de santé yi ci LFR 2020? Parce que dañu waxoon ci travaux yi, c'est pris en LFR bi jël na ko en compte. Léegi ñun naan ñu commencé indi ay explication yu kenn xamul, dinaan tey LFR bi kii rek la jël en compte les contracteurs ministère de la santé, ñu bàyyi établissement public de santé yi, ñun dañ leen yóbbu LFI 2027. Loolu nag la ñu nanguwul, parce que depuis pacte social bi bindoon nañ ko ci, demoon nañu premier semestre 2026 la ñu fay indemnité bi, dañu yokk loolu ligne au transfert bi. Ñu ñëwaat ci protocole bi ci liggéey comité technique bi, loolu la ñu wax. Waa tey suñu xëyee dindi loolu, ñun dañu xam ni ci la ñu xam ñun sax suñu place amatu fa, parce que ñun on dañuy agir en responsable. Liggéey bu ñu liggéey la ñu bëgg ñu appliquer ko. Donc bu ñu ko deful, ñun sax dañu continuer suñu lutte, continuer suñu combat ba gouvernement bi respecte engagement am yooyu mu waxoon.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Sankun Fati moom colonel gendarmerie bu à la traité la nekk léegi ci société civile. Mu ni déclaration de patrimoine yëpp lañ war a fësal, nga xam ne ñëpp ci mën a jot ni ñu jote woon barki démb ci liste yi. Premier ministre bi ñu xam lan mooy alalam, président bi naka noonu, waaye du yem rek ci ñooñu. Képp koo xam ne yor nga alal ji nga xam ni wax nañ ni bu ñu tollee rek nga yilif ko ci yëf yi nguur gi, war ngaa génne sa alal ñu xam ko. Ñooñu ñëpp dañoo war a jaar foofu te ñu wàññi nag liste bi, ndax ñëpp itam buñ ko defee OFNAC du am moyen yoo xamante ne ni moom lay war a defee liggéeyam ci nu mucc ayib. Ci kanam tuuti lay doon sunu gan. Lii pàcc la ci waxtaan wa ak Abdourahmane Diallo.
Ñoo xam ne war na déclaré dañ yaatu de telle sorte na ëpp dayoo pour man, mais parce que da ngay ñëw lan moo tax ñuy def li tax ñuy def li mooy xaalis réew mi moomeelu ñëpp, mu am ñoo xam ne ñoom ñoo koy manipuler, ñoom ñoo ci liggéey, ñoo koy génnee di ko joxe di signé ñu bañ a dugal. Donc loolu nañ ko yemal ci ñooñu, nañ ko ñemal ñoo xam ne ñoom ñooy bu ñu signé, wala ñoom ñooy coffre-fort bi, trésorier, wala ñoo xam ne ñoom lañ affecté fonds yooyu, ñooñu rek mu yem ci ñooñu rek. Mais bu ñu egg ci ndaw yi yaboo bàyyi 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 soof. Donc ma ne nañ ko yemale ci au moins mu tax, parce que bu ëppee du ëpp doo ko mun. Léegi président de la République moom fee na boo def na benn, parce que constitution moom président de la République balaa booy duggee da def déclaration patrimoine. Mais nag waxuñu ni bu paree dafa war a génnewaat, loolu dañ ko ci yokk. Mais bu ñu waxee ne président dafa war a génne te kenn ñeneen ñi, yow da ngay déclarer wante doo publier quand même. Pour njiitu réew mi ñu koy publier, ñëpp xam li mu am, yow mi nekk kenn du xam. Donc il faut que ñu yokk ci loolu. Ñoom dañuy publier te nañu wax ku nekk kenn ku ne loo am ci sa compte, loo am ci moomeel, ñu publier ko. Bu pare ñu publier ko. OFNAC da muy liggéey bu rëy bu doy waar yu am importance. Donc il faut que ñu yokk personnel am maximum. Dama koy xool comme France. France ñoom dañoo créé genre kuréel boo xam ne comme haut conseil lan lañ créé pour loolu rek. Bi ñu wax ni ay ne moomeel ñooñu loolu rek la toog. Man wax ma ñu créé benn organe, dama ne OFNAC nañ ko renforcer.
Wéy ci biir xabaar yi, wax ci wàllu koom.
Ak waa port autonome bu Ndakaaru tey jii nag, kilifa gu bees gi fanaanoon ndombo gi, directeur général Doune Pathé Mbeng moo fa wuutu Waly Diouf Bodiang. Moom Waly Bodian nag nee na wàcc na fa 27 milliards ci bénéfice, te loolu guleet la fa. Ku bees ki moom nee na li ko yitteel dëgg-dëgg mooy port Ndayane bi mën a noppi ba liñ ci yaakaar ci yaatuwaay ak ci méngoo ak jamono ci xarala yu yees mën a sotti. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw 15 weer ci boppu port autonome bu Dakar, Waly Diouf Bodiang daal di joxe lengey mbir mi nag ci dal lañ ko amalee, lu wutee lool ak tension politique yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku. Ki fi nekkoon directeur général bu port di xayma bilan bi nga xam ni bàyyi na ko ci boppu port bi.
Pendant les 2 dernières années, nous avons à partir
Léppay jeex, sunu mbébét moo doonoon liggéey réew mi ci anam gu set. Jamono ji may wax ak yéen, lu jëm ci wàllum exportation yi yokku na 100 boo jël 18. Bénéfice bi nga xam ne moom laa fi bàyyi 23 milliards la. Maa ngi dem, amul lenn li nga xam ne rëccu naa ko. Jàpp naa ni li ma waroon def naa ko ba mu mat sëkk ngir suqali économie réew mi.
Réduit à la suite d'un redressement fiscal de mes amis des impôts.
Ki ko wuutu di Doune Pathé Mbeng, moom jàpp na ni xam na fi faratay nekk jamono jii nii mooy moderniser port bi, rawatina accélérer processus yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum portu Ndaayaan, te jàpp na ni loolu dina ko matal.
L'accélération des travaux du nouveau port, fonctionnement 7 jours sur 7 et 24 heures sur 24.
Directeur port bu bees bi nag di woo ñëpp ci déggoo, rawatina syndicat yi ak partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo bokk port bi, ndax jàpp na ni bu ñu bëggee yëkkati mbir yi ci kaw, faw ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo seq port bi ñu ne ci jàmm.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Ñu jox sa turando Abdourahmane Dabo Sambour mu wax ci SNHLM moom deuxième phase bi HLM 1 ba ñuy def Bambilor, dana ci am lu toll ci 157 kër yoo xamante ne nii location vente lañ koy def. Leeral yi mi ngi ko dénk sunu ndaw la ca diwaan ba di Abdou Diouf Diagne.
Xam nga SNHLM mu ngi Bambilor depuis 2021 ak ci premier programme bi fi def, tuddee woon ko Bambilor 1, mu toll woon ci 1399 parcelles viabilisées. Projet boobu def nañ ko ba mu mat sëkk, mën ngeen ko dem xool ko, gisal ko seen bopp. Le VRD est terminé, les parcelles ont été viabilisées et ça a été vendu à 100%. Donc amul dara lu ci des. Mu jógee foofu ñëwaat ci programme am Bambilor 2, ñu ngi nekk travaux de terrassement yi, moom la ñu lancé sànq bu ngeen ko gisee, ak programme bii di Bambilor 3 qui portait sur 300 parcelles viabilisées ak 400 logements. 400 logements yi nag la daaw on avait lancé la première phase qui portait sur 155 logements avec l'entreprise Construction, mais nous on est venu aujourd'hui lancer. Waa tey ñu ngi ñëw lancer deuxième phase bi bi nga xamante ne mu ngi toll ci 157 logements. Des fois du xaw a ñàkk ay couac, waaye ñun di xamal ne rek bi ñu ñëwee léegi yàggul, 4 weer lañ def ci bopp SNHLM bi ñu ñëwee léegi. Te loolu yaakaar naa du lu mën a ñàkk, lu war a mën a am la, ndax SNHLM société nationale la, dafa war di lëkkaloo collectivité territoriales yi, di jëflanteeg ñoom, ndax ñoom la ñuy liggéeyal, ci seen i gox la ñuy liggéeyee, ci seen i population la ñuy jox aussi ay kër. Donc loolu lu ñu mën a waxtaanee la. Et que li mu wax tamit am na solo, lu mel ni cimetière dañ ko war a bàyyi xel ci projet de lotissement yi.
Umar Mbow, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fayaat Makumba, di nuyuwaat ñëpp.
Beach volley U18 Sénégal la doon amee 2026 bi jeex na. Sénégal ci góor ñi moo jël quatrième.
Waaw, Coupe d'Afrique développement beach volley U18 Sénégal 2026 lañ ko doon woowee. Moom nag daax na tey ji ci ngoon. Ci lu jëm ci góor ñi nag, Sierra Leone moo daal di jiitu jël première place bi, Ghana topp ci deuxième, RD Congo troisième, Sénégal mi nga xamante ni moom moo dalal mbir mi moo jël quatrième place. Ci lu jëm ci jigéen ñi, Nigéria moo jiitu jël première place bi, Sénégal topp ci jël deuxième, Égypte jël troisième place. Amadou Sène nekk njiitu fédération sénégalaise bu volleyball nee na am na satisfaction bu baax a baax ci mbir mi, ñu teewlu ko.
Xanaa dolli sant Yàlla rek, yaakaaruñ ko woon nii nag, parce que ñun dañu nekk ñoo xam ne ñu bees leen ci wàllu organisation bu am dayo bi, maanaam ci wàllu beach volleyball. Bon, man bi ma nekkee fédération yàggul, mu demee bu matee at ci lay yem wala at ak 2 weer, mais li am te am mooy que ne wax dëgg Yàlla gis nañ que ne ñi nga xam ne ñoo taxaw ci wàllu organisation bi def nañ seen kantalaay kàttan. Waaw, muy maanaam nag ci anam yëpp nag, ba ci yéen ñi nga xam ne yéen yow yaa yore wàllu taskatu xibaar bi, gis nañ mobilisation bi nga xam ne am na ci ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne vraiment tas xibaar amal nañ ko ci wàllu beach volleyball bi, parce que mbir yi vraiment tasaaroo na ci àdduna bi. Ñu leen di ci jaajëfal bu baax. Ci njëlbéen bi nag amoon na jafe-jafe tuuti, waaye loo gis rek njëlbéen bi mën na am jafe-jafe, mais après ñu ci bëri dañuy ràññee lu ci bëri, di corriger lu bëri.
Macha Allah, Yàlla defal nañu sutura ba nga xam ne mbir mi daal yemb na ci, macha Allah.
Ñu wéy ak Afrobasket ñi amagul 18 at. Sénégal moom ci góor ñi mi ngi ci demi-finale bi.
Sénégal ak Mali kon ñoo war a laale ci lu jëm ci demi-finale Afrobasket U18 bi nga xamante ni mu ngi xewee fale ca Côte d'Ivoire, samedi nag lay doon. Li nu mel nag ginnaaw bi ñaari équipe yi gagné tey jii ci ngoon, Sénégal moo door Madagascar 54 à 40, waa Mali nag door Tunisie 66 à 50, Makumba.
Ñu wéy ak basket fii ci biir réew mi. AS Douane moom bëgg gën a góorgóorlu nag ci basketball Africa League bi.
Li nu mel nag ginnaaw bu ñu gagné championnat ak it coupe du Sénégal fii ci réew mi, kon ñoom nee na fi mu ne nii seeni gët ci Afrique lañ ko daal di teg. Ki wax li nu mel nag mooy njiitu section basket ca AS Douane, Cheikh Diop. Kaddu yi la daal di dénk Moustapha Fall.
Basketball Africa League nag compétition bu am solo la, compétition bu mag la, parce que dafay dajale équipe yi nga xam ne ñoo gën a mag Afrique si mbirum basket. Ñii fay dem ñëpp da di ay équipe yu amul équipe bu ndaw, équipe yu mag yi rek a fay tase. Donc ñooñu équipe yooyu équipe yu am ay moyens lañu. Ñun nag bu ñu bëggee buñ fa demee tamit ñu représenter non seulement Douane mais Sénégal, il faut que moyens yi war tamit ñu am ko. Te loolu tamit pour ñu am ko, il faut que ñu jàppale ñu, autorités yi jàppale ñu, peuple sénégalais bi jàppale ñu, société privée yi ñëpp ñu jàpp si pour que ñu am équipe bu mag boo xam ne dina mën a dem ba sore. Parce que Douane du première participation, ñeenteelu participation, ñetti participation yëpp mun naa ne def nañu ay participation yu honorable, deux fois quart de finaliste, une fois finaliste. Je pense que def nañu parcours bu honorable par rapport ak suñu participation, parce que boo demee dem ba dem final rek mooy yegg nga si sommet ba. Léegi nag yegg nañ si sommet ba, mais yeggali wuñu woon liggéey bi, parce que yegg si sommet ba dem ba final nu gagné la, je pense que mun naa ne à 100% defoo, tu n'es pas satisfait, amoo satisfaction. Léegi nag lu ñu bëggoon daal mooy bii pa bu ñu demee ñu def mieux que année yi passée.
Kumba.
Daaneel kon ak football ak Leicester, mooy club bu Riyad Mahrez ba nga xam ne 2006 moo jëloon Premier League, dañ koy jaay 200 millions d'euros.
2016 la woon, ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku Jamie Vardy, Riyad Mahrez ak ki nga xamante ni moom mooy N'Golo Kanté buñ ko doon jël ci atum 2016. Jamono ji nag waa Leicester nekk kon ci guddi bu bët setagul, ndaxte dañoo wàccoon ci Premier League, gën a wàcc bu baax a baax fële ci Angleterre. Tax nag ki moom mbir mi nee na da koy jaay ci lu toll ci 230 millions livres sterling. Makumba Bey, sànq yaa ngi ko doon wax, am na joueurs yi nga xamante ni kon ñoo gën a seer Leicester.
Ku ci mel ni Neymar.
Ak Lamine Yamal. Lamine Yamal mi nekk ci instant yi bu ñu ko évaluer 230 millions.
Njëg la ñu wax buñ la jaayee.
Waaw, Neymar moo gën a kii.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Gabriel Coly.
Dal leen ak jàmm. Doore tour du web bi ak quotidien national Le Soleil. Lu toll ci 3000 agents de santé, 60 ambulance ak 7 postes médicaux dinañu leen mobiliser ca Tivaouane ngir assurer lii di couverture médicale bi ci li nga xamante ni mooy gàmmu gi édition 2026. Loolu le directeur régional de la santé bu Thiès, docteur Mama Moussa Diaw, xamle. Ci loolu ouverture hôpital Seydi El Hadj Malick Sy di ñëw indi renfort bu ama am solo ci bile dispositif. Pikine Guédiawaye, benn sapeur pompier la ñu placé sous mandat de dépôt. Loolu nekk xët bu njëkk site bi di Seneweb. Kii di sapeur pompier de première classe bi nekk en service ci benn caserne, le parquet bu Pikine Guédiawaye defee mandat de dépôt niki démb. Suñu sukkandikoo ci site bi, ñoo ngi ko toppee ci ab escroquerie tolloog ci 15 millions de francs CFA. Moom sapeur pompier bi dinañu ko àtte ci kanamu tribunal des flagrants délits. Des ba léegi ak Seneweb, gannaaw ba ñenn ci ay autorité ñëwee déposé seeni déclaration de patrimoine ca OFNAC, député bii di Seynabou Yacine Samb di wax ni que dañoo war a xoolaat bu baax devoir de transparence bi. Ci page Facebook am, député bi di interpellé waaye itam di wax que première dame yi ñu daal di leen boole ci liste ñu war a def seen déclaration de patrimoine, ndax dañuy piloter ay actions yi mobiliser xaalis. Loolu dina tax rek, suñu sukkandikoo ci député bi, ñu préserver intégralité ci gestion deniers publics yi. Jeexal turu web bi ak tàggat yaram. Afrobasket U18 masculin ñu ngi doon joué niki tey quart de finale yi fële ca Abidjan. Gaynde yu ndaw yi door équipe bi di Madagascar 54 à 40. Gannaaw bi ñu qualifié ci demi-finale compétition bi, ndaw yi coach Mohamed Sène nara jongantel ak réewum Mali. Mbokk yi, fi la ñu ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci teewlu bi.